Qui est en ligne. Mais fàttali ne aussi jot nañ fi benn information, waa Benno Bokk Yaakaar dañuy am benn conférence de presse à minuit au siège de l'APR sur les résultats des législatives. Yakham Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Di la dalal ci soirée électorale bi. Pape Ngagne, ma bàyyi la nga poser ko question.
Voilà, Yakham, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Voilà, ci transition bi li Sara wax laay wax laa lay laaj rek, mooy annonce boobu nga xam ni junj na ko, muy Benno Bokk Yaakaar am nañu benn point de presse bu ñu wax, ndax te itam ci nga bokk. Lan moo war a mën a indi loolu? Lan lañ war a mën a wax? Lan moo war a mën a lan mooy soubassement wu jano ak journaliste yi Benno Bokk Yaakaar war ko amal? Loolu mooy laaj bu ma lay njëkk laaj.
Maa ngi lay remercier. Annonce boobu, bon, xaw ma nag lu ko sabab, parce que du lépp laa mun xam. Man maa ngi woon concentré wu ci yeneen affaire. Mais xam naa rek li ko mën a sabab ci sama njort bu rafet mooy peut-être wax ak askan bi et puis wax ci yenn point d'information ak yooyu. Mais xaw ma nag exactement, pour wax dëgg rek, xaw ma lan moo ko sabab.
D'accord, léegi kon tendance yi nga xam ni dégg nga ko, mu xaw a nekk ay tendance yu xaw a favorable buñ ni ñu ko déggee Yewwi Askan Wi, ndax noonu nga ko gisee? Bu dee noonu nga ko gisee itam, ban jàngat nga ci am, yaa xam?
Tendance yi, Pape, ni nga ko gisee noonu laa ko gisee, yeneen Sénégalais yi gis ko. Ah, mënuma ci sore trop ci commentaire parce que ay tendance la rek. Xam nga, tendance moom nga bëgg ci wax dina doy waar. Mais ca dëgg-dëgg du tendance yoo xam ni indil na ma mbég, indil na mbég keneen koo xam ni bokk na ci Bennoo, bokk na ci askanu président Macky Sall. Mais bu ñu fàtte mukk ni tendance la, te kujje gi fi mujjoon am ci élection tamit, tendance toujours, xam nga, parfois day défavorable. Mais ci fu muy mujjee, bon, kenn xamaguñu, parce que tamit li ñuy wax décompte yi pareegul. Mais donc loolu rek laa ci mën a wax. Donc ni ku nekk daal su sañoon ci bëre ak ci xëccoo, tendance yi ngay njëkk a dégg mooy lu favorable. Mais du parce que tendance yi ngay dégg défavorable na mooy mujjante bi day favorable, parce que compte rek la ñuy def, te compte day commencé am fu mu commencé, am fu mu teeree. Donc li may ñaan, li ma sabab, li ma bëgg mooy fa compte bu du mujjee mooy doon lu ñu favorable. Waaw, mais li ma jot a dégg, Sénégal yi dégg ko, nga dégg ko, keneen ak keneen dégg ko, du loo xam
Mais ñu jàngat loolu, ñu jàngat ko, li ñu jot a dégg, Sénégal yi dégg ko, nga dégg ko, ñu taxaw ci loolu, s'il vous plaît.
Mais jàngat ko, Pape, day xaw jafe. Parce que jàngat ko ci point de situation bi ñu mënti toll mooy du jàngat bu favorable. Mais comme que ay compte la loo xam ne pareegul, ja départ bi mën na défavorable, après mu favorable. Yàlla nañ Yàlla musal nag ci départ bu défavorable comme niñ koy déggee, mujjantel ba doon lu défavorable. Mais c'est dawuma wax, dawuma tontu bi, dawuma question bi. Mais loolu rek laa ci mën a wax pour nekk pour wax waxu nit.
Waaw, d'accord.
Bëgguma wax waxu émotion, bëgguma wax waxu militant.
Non, waxu Politique rek laa bëgg nga wax ko, waxuma nga wax waxu leneen, waxu politique rek laa bëgg nga wax ko parce que.
Non, politique laa mën na xale, c'est-à-dire du guléet. Li am tey nii, ah, du guléet ci élection. Yow kàngaam nga, yàgg nga ci mbir mi, journaliste nga de terrain et de commentaire rek, d'analyse. Xam nga ni élection mën na départ ci premier mbir yi ñuy joxe, mu defara waa finalement ci fin bi, compte final bi favorable. Loolu laay ñaan Yàlla na li lii mujjantal doon lu favorable ci ñun.
D'accord, waaw, d'accord, parce que comme noonu foofu nga ko téye moom, xam naa pour ñu xuusal ko day, parce que dama bëggoon ñu jàngat Ndar, bëggoon naa aussi ñu taxaw Dakar, mais comme foofu nga ko tënk, yaakaar naa ni pour ñu jàngat yooyu dafay xaw a jafe, parce que ku la dégg rek mooy nañu xaar ba ci cappaandaw ga. Loolu nga wax, kon loolu man xam naa ni pour ñu jàngatandoo lenn dafay xaw a jafe.
Waaw, parce que li ma jàngat noonu moom la waa Ndar di jàngat, waa Ndakaaroo keneen, di ñuy xaare affaire yi jeex ba ñu clôturer ni lii moo am. Waaw, mais parce que xam nga bëri daal mën nga ko song ci digg ci départ bi, ñu galgal la wala dóor la benn clé. Mais loolu clé ak galgal wute naag mbot daaneel.
D'accord, mais yaa xam, Benno aussi tàmmal nañ ñu bu élection amee nii rek ñu def benn point de presse, joxe seen pourcentage. Je pense que du ñu egg foofu xëy na.
Wóoruma.
D'accord.
Wóoruma.
Kon ma bàyyi bu fekkee ñi
Mais daal xam naa ne xam nga liy ñëw ci guddi gi, minute par minute lay changé. Ah, wóoruma, mais mën na am mu am. Waaw, mais ci li ma xam, ci li ma yaakaar.
Te mën ci wékku mooy que suñu demee ñoom, ñun suñu demee bay taxaw di wax daal, day fekk ne am na lu wóor, lu dëgër lu ñu mën wax askan bi, du ay waxu politique politicienne. Voilà, waaw.
D'accord, merci beaucoup. Su fekkente ni Waaw, d'accord, merci beaucoup, jërëjëf yaa xam.
Jërëjëf Pape, jërëjëf.
Merci beaucoup. Man leen rek laa si bëggoon yokk ci li nga xam ni moom la grand yi wax. Parce que ñoom itam dañu maandu rek, maandu moo tax ñu ne non, li ñu jëm ci cohabitation, il faut que juriste yi wala constitutionnaliste yi